Waaw, dañ ko manipuler pour mu dem wax, parce que lu mel noonu gis nañ ko fi ci mbirum Pape Cheikh Diallo. Bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, ñoom manipulateurs yi dañoo dem taxaw ci journaux yi, bëgg a manipuler bindkat yi, ba commencé woon leen manipuler sax, naan leen waaw, non, du Pape Cheikh Diallo gamewul noonu. Boobu bi ñu ko waxee, sénégalais yi ñu bëri jugoon nañ ba commencé naan waaw, doon ko jaawale, du Pape Cheikh Diallo bii, tur beeg nangam, bëggoon a manipuler pour gaaw lijjanti ko, génne Pape Cheikh Diallo. Mais heureusement Viviane Ndour moo dem ca police ba, moo kalaate affaire bi. Waaw, parce que boobu gars yi dañoo gis Viviane Ndour mu ñëw seet si Pape Cheikh Diallo, ci la sénégalais yi doog a xam ne ndeke kon effectivement Pape Cheikh Diallo la gars yi jàpp. Mais bu fekkoon Viviane Ndour jour boobu demul ci police ba, kon affaire Pape Cheikh Diallo mën nañ ko nëpp nëppal, maanaam du mujj fenn, dañ naan du Pape Cheikh Diallo bi, dañoo juum. Effectivement noonu lay mujjee, du mujj fenn. Mais heureusement Viviane Ndour moom moo kalaate affaire bi, parce que le fait que mu dem seeti Pape Cheikh Diallo rek, kon ñëpp kon daw ne Viviane Ndour ñëw na fi, kon Pape Cheikh Diallo la. Mais bu toogoon këram, non, kenn waxatu ko, dañ naan kon du Pape Cheikh Diallo, gaaw gaaw lijjanti, def ay pexe génne ko, parce que dañoo am doole. Mbirum Papa Boy Djiné tamit, xam ngeen ne Ndeye Gueye dafa bëri link ci réew mi, dafa bëri link, fu ne lay dugg, amut xaalis moom, maag moom a yem, mais dafa bëri link ci réew mi, bëri ay ponkal. Léegi le fait que jàpp nañ ko rek, moom fi mu toll nii daaw na dugg ci ay linkam, dem manipuler ay yenn journaliste ku mel ni Fall Ndiaga Yaram mi nga xam te ne moom nee na chroniqueur judiciaire te day duul, amul diplôme boobu. Man dama koy defee bu génne, mënta taxaw télé génne diplôme ne moom chroniqueur judiciaire lay duul, amu ko. Taxaw wax ci nga ay waxu dëgg, ay xeetu dëgg, wax ci ay waxu émotion, waxu yërëmtal, mel ni li journaux yi bind wala ñun liñ wax c'est pas vrai, or que day duul moom ak ñi mu àndal. Papa Boy Djiné, liñ ko jàppee dafa luus dëgg-dëgg. Man maay wax ak yéen, man sëñ Bada Kéemaan, lu ma mës a wax sénégalais yi gëm nañ ko, dëgg la. Man kenn du ma weddi, man samay wax jàllu muus la, man lu wow koŋ laay teg ci taabal ji, amul kii amul kaa, parce que nit ki yow yaa ko def, kenn sexalu la lem, yow yaa dem nga def di ko dundee, di ci dund yaag sa soxna. Xaw ma nga ndax Ndeye Gueye moo sonn ci Papa Djiné, bëgg a cëppeel Papa Djiné wala ba pare bëgg ci wiiri wiiri génnaat dem wuti ay linkam, wuti ay duul ko tam pour ñu bindal ko naan ko non Papa Boy Djiné. Parce que bu ngeen déggee Fall Ndiaga li mu wax, dane moom Papa Boy Djiné, policier dañoo dem këram fekk fa ay joint yamba ci biir kër gi. Bi ñu fa fekkee joint yamba ci biir kër gi, léegi avant ñu koy kii sax, Ndeye Gueye nañ fa fekk. Ana Papa Boy Djiné? Ndeye Gueye na leen génn na. Ñu ne ñu jubali ca kaw, mun leen ana néegam, mun leen ma nga nee, ñu jubali ci kaw. Policier yi lan moo leen wan néegam? Nee na ñu jubali ci kaw, bi ñu jubee ci kawam, bi ñu jugee ci kaw néeg ba dem tijji, dem fëgg, kenn tijjiwul. Nee na ñu forcé. Déglu leen bu baax de, police ban autorisation lay am kër jàmbur bay ñëw di forcé? Xam leen laaj, xam nga wax bu dofee xel yi koy dégg bañ, nopp yi koy dégg bañ a dof. Nee na ñu forcé, bi ñu forcé, nee na tijji néeg ba fekk fa ay joint yamba. Nee na joint yamba yéen fa fekk, nee na ñu bindal ko convocation. Sénégalais yi, Fall Yaram lii mu wax noonu, kan lay manipuler? Yéen lay manipuler. Joint yamba, nee na ñu fekk ko fa, nee na ñu bindal ko convocation ne ko na nga ñëw. Sénégal ñëpp xam na ne yamba, même buñ la fekkee ngay tux yamba sax te fekkee wuñ ko ak yow, maanaam nga sànni ko balaa police di ñëw, nga sànni ko nele, police bu ñëwee mënul ci yow ñaari salaamaaleykum. Bu dee ko xam say droit sax du la yóbbu, même bu la yóbboo police dañ lay bàyyiwaat parce que fekkuñu ko ci yow. Li bon mooy yamba ñu fekk ko ci yow, mais fekkuñu ci yow yamba, kenn du la yóbbu. Léegi yow nga dugg néeg jàmbur, mu ne nga fekk fa ay joint yamba, déedéet, dañuy duul, c'est-à-dire dañoo bëgg a setal booy bi, parce que lan, Ndeye Gueye dafa am link ci réew mi yëpp, yéen xam ngeen ko. Dem na daw gis yenn procureur yi, ay linkam, gis yenn procureur, gis yenn juge yi, ñu woote téléphone pour bëgg a setal booy, pour bu ko génne. Mais du loolu kese nañ ko jàppee, maanaam cas bi du loolu kese. Moom ni mu ko waxee day duul. Police kum xas ba dem sa kër, wala gendarmerie kum xas ba dem sa kër, parce que dañ la signalé, affaire bi du tey. Papa Boy Djiné dañ ko yàgg a topp, du tey. Loolu c'est pas vrai, c'est du manipulation. Maanaam Fall Ndiaga mi day duul, duulkat la, duulkatu ndaanaan. Lii muy taxaw di wax naan moom chroniqueur judiciaire la, man maa ko défier, day duul, du chroniqueur judiciaire, day duul. Na génne ay diplôme, bis bu ko génnee man ma bàyyi réseau yi. Day duul, maak moom ñoo yem, waxtaankat la comme man, ku am ay source di waxtaan, xam ay policier, xam ay magistrat, xam ay nangam, xam ay pénitencier, ñu di ko jox ay information. Noonu la demee, muy toog di wax ak sénégalais, mais day duul, du dëgg. Papa Boy Djiné bi ñu ko jàppee, man maa njëkk a def vidéo taxaw ne leen jàpp nañ ko, lii ak lii nañ ko jàppee, lii ak lii nañ ko jàppee. Loolu man maa njëkk a génn taxaw def vidéo wax ko. Man mii woo nan ma téléphone, Xam nga Ndeye Gueye dof la. Ndeye Gueye, chaque jour boo gisee STM, bu dee yéen a ngi seetaan STM, mi ngi dugal STM naan kenn du fi tuumaal gorog nangam. Bàyyi ma ne Sénégalais yi nan bàyyi affaire naafeq, nan bàyyi affaire émotion yi ñuy doxee. Lii wàllum yoon la, wàllum justice la. Kër Massar, procureur di ko du jëli nit ci Mali faro ci noonu. Procureur di ko nag ñi ngi weñ loxoom ci lu bari fi mu toll nii, fi may wax ak yow, mais du jëli nit ci noonu ci Mali faro pour ñu dem kër nit nii fekk fa ay joint yamba mooy tax ñu lay bindal convocation ngay ñëw. Loolu du dëgg, c'est pas vrai, day duul, waxul dëgg. Cas bi demeewut noonu. Man Mara Dipol maay wax ak yéen. Fall Ndiaga Yaaram day duul, duul kat la, dañ ko manipuler. Bu nangoo ak moom jigéen ñi di ko manipuler, moo xam luñ ko fay ak lu mu séq ak ñoom ba ñu koy manipuler, mais day duul. Ni mu yoree làmmiñ di wax, ñun noonu yoree làmmiñ di wax. Papa Boy Djiné kenn jàppewu ko ay joint yamba. Du ay joint yamba moo ko teg police, du ay joint yamba moo ko yóbbu kaso, c'est pas vrai. Joint yamba mënta yóbbu kenn kaso. Fekk dem nañ sa kër nii, yéeg ci kaw nii, fekk fa joint yamba, ñu bindal la convocation nga ñëw, c'est pas vrai, loolu du dëgg. Papa Boy Djiné dañoo def descente këram Medina Gounass, Gounass nan ko topp ba jàpp ko, parce que ñoom policiers yi wala gendarmerie, cas yu mel noonu duñ la bëgg a jox convocation, parce que buñ la joxee convocation, trace yu buñ bëggoon a am duñ ko mën a am. Kon faaw dañuy def seen liggéey di la topp, yeeru la ba ne la taraw lis jàpp, dana ko taraw lis jàpp, jël yóbbu police. Noonu la demee, mais kenn amul ay convocation nangam amul, c'est pas vrai. Loolu dañoo bëgg a manipuler askan bi pour bëgg gars yi nëpp nëppal, bàyyi mu sedd, mais c'est pas vrai, du loolu. Am na loo xam ne nag du ma ko wax parce que mbir mi dafa nekk ci enquête te damay bañ a brouiller puces yi, moo tax du ma ci egg ak yéen. Mais lu wér te wér, man mi xam cas bi, maîtriser ko, nga xam te ne ba ñuy jàpp Papa Boy Djiné, man maa fekke, maa njëkk a def vidéo. Dem leen sama TikTok ngeen dugg ngeen xool sama vidéo ban heure laa ko def. Maa njëkk a def vidéo taxaw ne leen gars yi ñi ngi kër Papa Boy Djiné, jàpp nañ ko. Kon li muy wax noonu day duul, du dëgg. Dañ ko manipuler, mu ànd ak caga jooju ñu koy manipuler. Man li ma leen wax xam naa ko, preuve laay teg ci table ji. La preuve en est que keroog bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, nee naa leen bu toon Viviane Ndour, kenn du xam ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo. Viviane Ndour moo tax ñu xam ne ki ñu jàpp ndeke Pape Cheikh Diallo, parce que bi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo rek, journaux yi ñu ngi leen doon commencé manipuler, ñuy commencé génn di taxaw di waxaat naan non, du Pape Cheikh Diallo mii, dañ ko jaawale. Am na journaux yu ko commencé bind, man seetaan naa ko. Am na journaux yu ko commencé bind naan non, du Pape Cheikh Diallo mi, parce que ñu ngi leen di manipuler, parce que dañoo am link. Amuñu link bu ndaw, link bu mag nan am. Mais heureusement bi Viviane Ndour demee biir gendarmerie dem seeti Pape Cheikh Diallo, ah, ci la gars yi ne kon c'est vrai, kon kii Pape Cheikh Diallo la, Pape Cheikh Diallo bi ñu jaawale. Lii moo tax Pape Cheikh Diallo mu jàll, mais bu toon loolu Pape Cheikh Diallo du jàll. Viviane Ndour moo ko kalaate. Man maay wax ak yéen, man lu ma leen wax ci réew mi dama ko maîtriser, du ma waxantu. Nekkuñ dañuy bëgg a yàq nii di yàq, déedéet, duñ def loolu. Nekkuñ ci loolu, ñun duñ yàq nit, toog fii di yàq duñ ko def. Mais nga boo defee sa lu ñomm ba ne la kirtim taraw lis jàpp sawaay, da nga koy gérer, parce que réew mi duñ seetaan mu yàqu. Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné xamante ne yéen ñaar bu baax a baax, yéen ñaar xam ngeen ne moo seen sëy bi bañ a sëy sax ko gën, ndax kenn ku ne day nekk ci boppam, kenn ku ne ci lu ko neex la nekk. Mi ngi may dégg bu baax a baax. Papa Boy Djiné bu awee ne Ndeye Gueye aw nii, ñoom ñaar xamante ne bu baax, ay gangster nan. Da ngeen a tojle, maanaam heure tojle moo ñëw, moo tax ngeen tojle nii, da ngeen a tojle. Mais yéen ñaar seen lii du tey, yàgg na, démb la. Xam ngeen baax li ma leen di wax. Affaire lesbienne ak affaire borom ñaari tur dafa yàgg ci réew mi. Nee naa leen fii, man junj naa leen, yàgg naa leen junj fii. Nee naa leen am na fii ay borom jëkkër yu ma xam yoo xamante ne nii dañuy dund lesbienne, am jëkkër ba pare laa wax, di dund lesbienne. Man ci réew mi man xam naa ko, du ma waxantu. Billee am jëkkër ba pare laa wax, ah, di dund affaire lesbienne ci réew mi fii am na. Man li ma xam moo bari. Am na loo xamante ne nag du ma ci egg carrément, parce que bu ma ci eggee damay brouiller piste yi te du ma ko def. Damay brouiller piste yi te du ma ko def. Kan moo koy tere? Loolu mooy waral léegi may noppi, may tëj sama gémmiñ tuuti, waaw. Mais ñun liñ xam ci réew mi bari na, li ñu xam fii ci réew mi bari na, umpuñu. Dañu toog mel ni ku jàkkaarloog moom nii ba pare toog jàpp sam jàmbur, mais ñi ngi wër nag di manipuler Sénégalais yi ak di manipuler yenn journalistes yi nangu ñu fay leen pour ñu mën a tëj seen gémmiñ def bi. Parce que man mi woo nan ma, contacté nan ma. Man bi ma defee vidéo rek dan ma woo ci saase, dan ma woo ci saase. Man leen man fi ma Sénégalais yi teg fi mu toll nii, nga xam ne Sénégalais yi fi mu toll dañuy déglu sëñ Bada, lu sëñ Bada wax fi mu toll nii. Am na Sénégalais yoo xam ne dañuy atto xulo xuloo ndax sama jëmm ji. Boo waxee ñun la sëñ Bada la, lu mu wax dëgg la. Yàlla defal na ma loolu ci réew mi fi mu toll nii.
Gisuñu benn influenceur ci réew mi bu ma ëpp crédibilité. Du ma ko yàq. Crédibilité moo ma dàqal xaalis. Du ma ko def. Du ma wax ba pare di waxeet di wàccu wala di génne ay vidéo, dugal vidéo pare di ko génne pour nit wala pour xaalis ak yooyu. Dootuma ko def, nekkatuma ci loolu. Moo tax mënatuma dellu ginnaaw parce que crédibilité dafa neex, moo dàq lépp. Maa ngi nii, heure bu ma neexee laay live, te bu ma live fee sénégalais yi ñëw. Loolu lu ma ko may du dul crédibilité. Par 3 jours laay live, xam ngeen loolu yombul, parce que sénégalais yi may topp dofuñu, ay borom xel nan, ay responsable, ay kilifa nan. Xam na ne sëñ Bara lu mu wax téere la. Mën nga maa weddi, saaga ma, taf ma, wax lu la neex, mais bu subaa, ginnaaw suba, da nga ciy teg sa bët, da nga koy gis. Parce que li may wax man fu leer laa koy jëlee, fan nag wi di deewee laay naanee, teg ko ci taabal ji. Du ma ci sori nag, mooy li ma leen wax, parce que bëgguma brouiller piste bi, mais dañuy manipuler pour bëgg a tourner affaire bi, dëpp ko, nëpp nëppal ko. Dañuy manipuler fi mu toll nii, mais du ma ko nangu. Man kenn du ma manipuler ci loolu, soxlawuma loolu, te du ma ci fen, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Damay wax juste li ma ci xam ak ni mu demee laa ciy teg. Mais Fall Ndiaga mi, xawma lu ko jaral lii muy yàq réputation mag mu toll ne moom. Fall Ndiaga war ngeen ko xam, war naa leen photom léegi nii. Mooy kii, jëmm ji, kii chroniqueur bi duul ko nii, moo génn taxaw defal ko convocation. Day duul, c'est pas comme ça. Non, du ma ci mën a sori parce que bëgguma di brouiller piste bi, parce que tamit nit bu la dee jox information, ay nit bu la dee jox information, fi la yemloo rek ngay mën a yem. Loolu aadama moo koy def. Bu ko defee booy def yu mel noonu, bu yàggee dañ lay ba ñoom it dootuñu la mën a jox information. Te am na information yi yoo xam te ne yenn xeetu information boo ko génnee, am na ñoo xam ne dañuy xam ne carrément yow kii moo la ko wax, te subaa loolu day yàq mbir mi. Moo tax du ma ci mën a sori, mais dama leen di junj rek, te junj doy na borom xel, junj doy na borom xel. Su ma leen junjee rek war ngeen mën a comprendre. Mais li wér te wér ci réew mi Sénégal gii, man maa leen waxoon ci borom affaire u jigéen ñi, kaawu jigéen ñi, dossier bi nii, bis bu yëngatoo loxo dina dar gémmiñ. Parce que nee naa man dama ci xam ay borom jëkkër ñu am jëkkër ba pare di def lu leen saf, ñoo xam ne dañ leen di may ay far, ay faru jigéen ci réew mi am na. Moo tax kaawu Papa Boy Djiné bi na ngeen ci tey. Waa Gunaas ñu ngi may dégg, xam nañ baax li may wax, xam na ne Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné sëyuñu, sëyu yaa ma neex la. Kii day xëy jaar ne dem tëddi wuti ay, kee xëy jaar ne. Ñoom ñaar xamante ne baax, ñu ngi may dégg, yàquma seen der, xam nañ li may wax dëgg la. Gunaas gi may déglu xam nañ li may wax dëgg la. Dañ génn ci seen tappale yooyu ñu nekk te fex faxee jub, jub rek mooy dëgg. Voilà, loolu mooy dëgg. Waaw, man du ma waxantu, nekkuma di koy bëgg a wax nii di wax li ma xam ci réew mi tee ko moo bari. Xaw ma Fall yeeg Njaga, Fall Njaga mi, xaw ma lu ko jaral lii. Fall Njaga, xaw ma lu ko jaral lii moom, lan moo ko jaral lii? Parce que au moins sénégalais yi dañ la doon déglu. Waaw, xaw ma lu ko jaral lii. Du ma ci dellu ginnaaw tey, du ma ci dellu suba. Mame Ndiaye Savon, bu classe doon jaay nga dem jëndi classe, parce que amooy daray classe. Man daan naa dégg femme yi naan amoo classe, affaire di ma jaaxal, ma ciy mer, mais effectivement yow amoo classe. Xaw ma li nga raté sa àdduna moo bëri, xaw ma, parce que man dama comprendre yow chaque jour yaa ngi def promotion jëkkër. Chaque fois fu ñu gis Mame Ndiaye Savon mi ngi def promo jëkkër, mel ni moom fuu da koo jomm. Man comprendre ma. Moo tax li ma wax rek, maanaam toll ci ni def ko aayut. Nit boo waree dund na nga dund, parce que lu bari bu la rawee, boo demee ba nekk mag da ngay bëgg a rattrapé wu, jàpp ne gone nga te doo gone. Mame Ndiaye Savon koo gis xam ne fi mu toll du gone, mi ngi commencé jël âge, mais foo ko gis mi ngi màccante ci ay TikTok ak fóonanteeg kottonteeg raayante fóona. Ñaata jigéen ñoo fi am jëkkër ci TikTok bi? Man damay seetaan ñëpp, réseau yi ñëpp lay seetaan. Ay ñoom nday xaan ak femme yooyu di jaay seen fataay yooyu ñëpp dama leen seetaan, mais ñooñu dañoo am jëkkër. Keroog seetaan naa benn vidéo bu daw yaram, muy gërëm jëkkër ji, di ko sant, di ko tàgg. Kooku da lay leer ne fi ko jëkkër ji teg ak li ko jëkkër ji defal, kee defulu ko. Wally Seck, soxna ay daa ngi ni. Ñooñu ñëpp tey da lay leer ne góor ñi tey ñoo jël seen jabar di ko defal àdduna loolu ak loolu. Mame Ndiaye Savon, li ko ne li ñu defal seen jëkkër, leen seen jëkkër defal, fu defalu ko. Fu ñun xam nañ ko, Thiès la dëkkoon. Fu Thiès la jóge, Thiès la jóge ñëw Dakar gii di cek-cek. Du branché boy moom fu la bëgg a saraxe, fu lay saraxe di lii muy def nii day saraxe fu. Thiès bii la jóge, Thiès bii la jóge. Fu dëkkul Ndakaaru de, Thiès fu la, fu Thiès la jóge, Thiès, dëkkul Ndakaar de. Maam bu ma déggee xam na li may wax, man du ma joxe faux information. Thiès gii la jóge ñëw Dakar doon cek-cek. Ci la ko wóo bi gisee nii ba mu demee nii, mais mu mel ni moom fu da koo jomm.
Te yow nga am ay doom ñu nekk say nawle, ñi am 18 ans, 17 ans, ñi am ay 13 ans, ñi am lu ne. Yow nga am jëkkër, ex ay ex jëkkër yu fi nekk, am say goro yu fi nekk, ngay taxaw mag mu tol, mère bu tol ne yow. Ay Oumy Léa dama leen di gis ci TikTok bi ñuy jaayantoog yooyu, yor seen jëkkër, am fulla, am personnalité. Yow nga mel ni cuuj buy indisposé, fu ñu la fekk yaa ngi wejji wejji sa bopp bu ndaw, ngay mel ni xooxu sump. Amoo benn classe, amoo benn fulla, amoo benn fayda. Nga jàpp ne loolu mooy àdduna, te loolu du àdduna. Li ngay def nii, nit ñi dañ ko dépassé. Mame Ndiaye, lii nii nit ñi dañ ko dépassé bu yàgg yàgg yàgg. Fii ñi fi am jëkkër ñi ngi zële lu neex, ñi fi am jabar ñi ngi zële lu neex. Buñ waree live, seen jëkkër war a ñëw teg leen seen wet, ñu toog ambiance, waxtaan, ñu solu ba jekk, def affaire fulla, def affaire maturité. Mais yow sa problème mooy maturo, amoo kilifa, amoo kilifa, maturo ba pare, dof nga ba pare, amoo classe, da nga ñàkk classe. Yow même maman vulgaire mi sa rakk sax xanaa deful lii ak Cheikh Ibra, te mi ngi yor jëkkëram nice. Bu waree def fulla, def fulla, bu nangam nangam. Jeeg ji ñëpp ay jojo golow, ñoo ñëpp ñi ngi ak seen jëkkër yor ko, nekk ay responsable, nekk femme de mature. Nit da ngay mature. Kenn terewu la nga fóonanteeg sa jëkkër wala nga embrasser wala ngeen laalante piijante, loolu kenn terewu la, parce que yéenay fanaandoo di yeewandoo. Kenn iñaaneelu sa jëkkër, yoonu kenn nekku ci. Yow yaa xool ba mu neex la nga tas sa sëy, dem takk xale bu ndaw. Xale bi nag moom moo ñàkk bopp, fuu ci boppam moo ñàkk bopp. Fuu du nit. Yow rek yaa soxla fuu ci li ma yaakaar. Jàpp naa ne xale yu jigéen yi bil koo ci bàyyi woon du jël fuu, parce que soxlawuñ ko. Parce que ñàkk bopp weesuwul fuu mu fekk mère bu tojotoo bu toll nii mu di ci dugg. Fuu kay xanaa bu nekkee xale kay war na am avenir, war na bëgg ay doom, war a bëgg avenir ëllëgam defar ko. Mais yow mère bu tojotoo bel na yow, lan la koy doye? Koo xam te ne leer na ma ménopause na, mënatul ëmb, yow yaa taxaw wax ko carrément devant publiquement. Ko kay da lay leer ne kon fuu mi amul bopp. Boo ko bàyyi woon ak xale jigéen ñi, kenn soxlawu ko, kenn soxlawu ko, ndax xale jigéen ñi au moins ku ñuy jël, dañuy jël ku am bopp wala kuy avancé wala kuy dem. Li ngay nëbb nga ba li tax ngay def li yow yaa ko xam. Li ngay nëbb nii ba li tax ngay def nii di ko caché nii, loolu yow yaa ko xam, yow la engagé. Mais loo mën di nëbb rek, li ngay def nii yaa ngi saraxe booy bi. Du affaire maturité, du affaire kilifa. Mag mu toll ni yow yor ay doom naan da ngay fóonante nii, ñoo la dàq fóonante fopp, dàq la maccante. Yow xale 17 ans yi sax ñoo la dàq fóonante. 17 ans yii ñoo la dàq fóonante 100 000 yoon. Yow ngay toog devant tous les 18 millions de Sénégalais, mère bu toll ni yow yor doom yi mag, yor say ex jëkkër ñu toog, nga naan da ngay taxaw di fóonanteeg di làmmanteeg yooyu. Da ngaa mel nu fi kenn melul. Yaa ngi ku wow ba mel ni si ndax yow meloo nen ba pare bëgg a non. Quand même am na ci loo xamante ne nii vraiment tuuteel sa njaboot la, tuuteel sa waa kër, tuuteel say ex jëkkër la. Ba pare yaa ngi saraxe booy bi, yaa ngi saraxe fuu. Bu dee fuu bi may dégg, yaa ngi saraxe fuu. Yow Mame Ndiaye, fuu moo amul fulla, amul fayda, amul bopp. Mais góor gu am fulla am bopp, déedéet, du doxee nii. Parce que góor bu fekkee ne góor nga, mat nga góor, au moins ngay am fulla. Mais nag c'est normal, parce que yéen man booy jaaxal ngeen. Est-ce que ay vrai góor ngeen sax? Man loolu jaaxal na, dese na maa leer. Ay vrai góor, góor yàlla dëgg-dëgg, non, du joobee nii. Góor yàlla dëgg-dëgg du joobee nii. Bu leen neexee nga ngeen saaga, ngeen wax lu leen neex. Man xasuma ko, defuma ko dara, mais dama koy wax réalité li nga xam ne moom moo nekk. Ku am classe, am maturité, du def yenn yi. Classe du def yenn yi. Dafa amul classe. Mame Ndiaye amul maturité, amul classe. Loolu mooy dëgg. Dof la. Mais dañoo amul classe. Voilà, loolu mooy dëgg. Xaw ma nga li naan loo nit nga li nga leble rek, loolu ngay fayee ko. Dama yaakaar ne looloo ko dal moom, parce que lii muy nekkee nii, dama yaakaar tay ko yàlla moo koy jublu di ko weer. Mère bu tojotoo mel ni yow ngay nekk ak xale bu ndaw, booy bu ndaw ci digg internet bi nii, ci dëkk bi nii, mel ni yow fuu da laa jomb. Fuu bu la jombee jommul xale yu jigéen ñi de, kenn soxlawu ko. Du ma jigéen de, waaye xam naa ne xale yu jigéen ñi moom bu doon nobante dañ fi teggi fuu nu yàq bu tege, ndax man gisuma benn sarma ci moom, du jantal, du dara, gisuma benn, du wax, du kàllaama, du dara, lenn loo xamante ne gis naa ko ci moom. Man jaaxal na ma. Xaw ma lu ngeen àndee yéen ñaar nag, xaw ma nu ngeen àndee yéen ñaar. Li ngay nëbb yow yaa ko xam, li ngay nëbb ci booy bi yow yaa ko xam. Mais moom gëm naa ne du àndu sincère, ndax ñun lépp fii ñu fekk. Keroog bi nga naan booy bi takk na la ak takku la, jour boobu bi na la fóonal booy bi, da ngaa bañ. Te ñun loolu fii la ñu fekk, ñun jot nañ renseignement boobu. Boo taxawee ci digg internet bi nii di def lii, ñun loolu daf ñuy jaaxal saa ñu sib. Mënoo ñoo manipuler de, bu ko sax jéem. Mère bu tojotoo nga, kenn soxlawu la. Déjà Mame Ndiaye yaa ngi gën a jeex, say picc mi ngi génn fu ne. Teew yaa fi doon toog di xasaate naan cere.
Xaw ma temps yi say diw moom lan la, mais diw yi moom gëm naa ne say diw moom diwoo woo ko. Bu dee say diw nee nga dafa baax, man gëm naa ne say diw diwoo woo ko. Parce que fi may wax ak yow, yow yaa ngi gën a am picc, yaa ngi gën a voyager, nee nga yaa ngi gën a am xaalis, yaa ngi gën a commandé ay oto yu rafet, nee nga ah ba pare picc yaa ngi gën a génn. Fu nu la fekk yow picc yaa ngi gën a génn, luy sa problème? Te yow yaa fi doon toog di xasaate naan cere ak nangam ak nangam, te yow nee nga jaaykatu diw nga, jaaykatu diw boo xam te ne ay piccam bouton lépp day génn. Du man di vidéo yaa ngi fi di à chaque fois, vidéo yaa ngi, vidéo yi ngay def ni à chaque fois, heure bu yaa ngi taal, heure boo taalee nit ñaa ngi day seetaan di la gis. Karaw gaa ngi gën a ruus, picc yaa ngi gën a génn. Xanaa diw yi dafa baaxatut, wala boo nga dem commandé feneen ay diw. Ah man kat man waxuma ko de, li ma gis laay wax, li ma gis laay wax. Nee nga yow jaaykatu diw nga, te yow bouton yaa ngi génn, wala bouton yi moom da nga amul lu koy faj, te yow yaa ne da ngay jaay luy dindi ay bouton. War nga mën a jug ci loolu, bu dee dëgg la nga, wala nga dem hôpital, nga dem xool sa yaram, parce que tamit affaire yi doy na waar de. Yaa ngi gën a sew comme si ndax ku xamoon Maam Ndiaye Savon démb xam ko tey, xam ne maam mi ngi gën a sew, di gën a ŋeer, di gën a jeex, bouton yi di gën a génn. Waaw, yaa ngi jeex, sa jëkkër a ngi jeex, booy bi yaa ngi jeex, mi ngi jeex. Yéen ñaar saal moom saal arrangé wu leen. Foo ngeen dem ci géej gi, dem dawi footing yi, mais du saal moo leen arrangé, ndax saal da leen di gën a ngeerloo. Saal bi ngeen di dugg, saal boobu ngeen war a bàyyi, looluy dëgg. Ku la waxul lii talaa ragal nga. Man xasuma la dem, am sama yoon nekkul ci yow, mais dëgg moom dama la koy wax, parce que da ngaa ñàkk classe, amoo benn classe. Nit da ngay am classe, magum jëmm nga, doo xale, am nga lu ëpp 30 at, nekkatoo xale yooyu. Say moroomu jeeg rek ñoo fi nekk, war a am tuuti classe nga. Bëgg nga bës, ñeme nga bët. Fi mu toll nii bës bu Mama Vulgaire bii mu yor nii, fi mu toll nii moo ko xañ jàmm. Non, man dëgg rek laay wax di bës bii nii Mama Vulgaire am nii, fi mu toll nii moo ko xañ jàmm. Day dugg fu ne ci influenceur, ku ne mu contacté, ku ne mu fay la, waxal, defal nii, yàqal, defal nii, defal nii, kërëb kërëb. Am na ci loo xam ne mënta woy du continuer. Génnal ci loolu te bàyyi doomu jàmbur nag. Yàlla moo la mayoon, may ko kay. Doo da ngaa fay kay, doo noppi, da ngaa fay, loolu Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Mais bu fekkee da ngaa fay tamit, boo nekkee nii da ngay gën a gàccal sa bopp, gën a gàccal sa public rek. Yàlla moo dogal loolu di kenn dogalu ko. Yàlla moo def da ngaa fay. Yaa fi nekkoon di tëgg ay foire, di dem Gambie, ñu lay invité fu ne. Léegi xale bi moom la gaa yi jël kay. Dëgg Yàlla, noppalul, gëmal Yàlla nag. Loolu kese la, amul leneen. Man nga sama yoon nekk ci guerre bi, faraluma kenn, mais dëgg bu jotee dama koy wax ne nii la demee. Waaw, nii la, nii la, nii daal la demee. Waaw, na am tuuti classe te gën a defaraat tooginam, loolu mooy dëgg. Te xam ne nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi koy xool bu baax. Nga jéem a wut ay diw yu baax, jéem a defar sa yaram, jéem a defar bouton yi. Comme yaa ngi ba Chine, te Chine fa la lépp yombee, nga jéem a defar bouton yi. Mais bouton yi fi mu toll ni muy génnee ñaaw na de, day génn ba pare di lakk. Man xaw ma Mame Ndiaye da nga tooñ wàlliw, xaw ma da nga tooñ Yàlla wala da nga tooñ xutb, xaw ma nu mu demee noonu. Mame Ndiaye sama xaw ma ku mu tooñ, mais man affaire am jaaxal na. En tout cas un an ba léegi moom say affaire day gën a calm down. Un an ba léegi maam day gën a calm down, day gën a wàcc. Maanaam Yàlla suñu borom yematul ci toroxal la nii rek, mais dalay toroxal ba toroxal la sa jëmm. Mame Ndiaye Savon, yaa ngi gën a lakk, bouton yaa ngi gën a génn, yaa ngi gën a sew, yaa ngi gën a modde, yaa ngi gën a ridiculiser wu, yaa ngi gën a def yëfi maturité. Lu ne yaa ngi ciy dugg fi mu toll nii, xeetu lu ne yaa ngi ciy dugg. Bu subaa nga ne da ngaa dof, ab dof dina voyager, dof dina dem Chine, ah di jëndi bagage yi indi, bu jaayee mu jar, mu def ci saagam. Ab dof dina ko def. Dofoo ginne jàpp la, da ngaa laal, da ngaa laal laakay, da ngaa am loo laal. Li nga laal loolu di nga ko wax, li nga laal loolu di nga ko wax de. Am na loo laal loo xamante ni tayiloo ko, loolu nga laal noonu moo la jàpp nii. Te boo génnul taxaw jëfarlu wax ko billahi, da ngay gën a gis, da ngay gën a go down. Parce que kenn fay loowu la, yaa fay sa bopp. Doo fay, doo gëm Yàlla. Da ngaa dem fay lant kay, gëmal Yàlla, yàgg sa waa kër, yaa ko def. Yàlla jox la bës, nga nekk fii di toroxal nit ñi. Mame Ndiaye Savon li mu gën a bañ mooy kuy avancé, kuy avancé moom, kuy nekk ak moom di avancé la bañ. Moom booy nekk ak moom doo avancé. Waaw, mais moom booy avancé moom xol bi di dagg, mënu ko supporter. Looloo indi diggante mook mama kii Ulita. Ulita Savon la njëkk a gor ay tànkam. Ulita Savon heure bi daa waroon na fekk mu nekk ca kaw, mais bi Mame Ndiaye Savon gisee ne Ulita mi day dem, mi ngi commencé xees, leeral di belli, loolu mu gor ay tànkam. Ba nii nii may waxee yow, Ulita daa fay.
Ñu ne déeta waay, xoolal mu singale Maman Vulgaire. Moom daal góor jigéen ñi daal laa xam ne dana xuloog ñoom, àndaat ak ñoom. Góor jigéen yi koy fréquenté, dana xuloog ñoom, àndaat ak ñoom. Mais bu dul loolu, non, ñii moom xale yi jigéen jigéen comme moom, non, doo dem, da lay gaare, mais doo dem. Mais góor jigéen moom yàqante nañ fi lu neñ mook ñoom, mooy Soda Baldeeg kii nu mu tëtti Salita Mbaye, Sall Mbaye, ñooñu ñëpp yàqante nañ fi lu ne, mais dara, après ñuy àndaat. Mais jigéen ñi moom, non, jamais, doo dem, doo dem. Waaw, loolu mooy problème. Loolu nga soxor nga, iñaan nga, boo ko defee moom defoo ko nit ki, yow sa bopp nga ko def. Lii moo jàpp Mame Ndiaye Savon, lii moo la jàpp, leneen jàpp ko leneen. Waaw, leneen jàpp ko. Ba ma seetaanee nga, ba ma dégloo nga, ba yeboo nga seetaat sa taxawaay, defaraatal sa toogin baax a baax. Ñàkk nga classe trop, amoo benn classe. Mère bu torox nga, tojotoo, mère bu torox nga, da ngaa tojotoo fi mu toll nii, loolu la sonal. Da ngaa torox te nangoo ne da ngaa torox. Defaral sa toogin. La dal yëpp yaa ko teg sa bopp, kenn tegu la ko, yaa ci dugg. Bu leen ma saaga de, man damay wax dëgg rek, li may wax nii xam naa ko. Dafa torox, mère bu torox la. Ngeen mère bu torox mooy Mame Ndiaye Savon, mère bu torox torox, jóge ci gileem wàcc daanu ci mbaam, mooy Mame Ndiaye Savon. Yoroon sa jëkkër di sëy sëy bu rafet, ñëpp ne waaw, ku ne di la ñee, nga xëy xëy ne ko fi ñëpp ne yàq bu tege, dem daanu ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Booy bi tamit ñàkk bopp. Yéen ñaar amoo leen bopp. Ku xool seen bopp yi ndaw yi xam ne am na leen bopp. Bopp moom zéro. Yéen ñaar ñëpp manqué, ay manquant kunkaa ngeen billahi. Ñoom ñaar ñëpp ay manquant kunkaa lan. Da ngeen def du dara yëfu responsabilité. Booy bi moom ginaar gun gàddu la. Moom danaan ko gauche mu xool, droite mu xool, danaan yëng rek taxaw di reetaan. Léegi sax mi ngi commencé firi firilu, di commencé kii, xam nga, di commencé wane ne musculation salle nii, mais ginaar gun gàddu la. Yooyu noonu ñu koy manipuler, moom xamu ko, du affaire am, parce que xamu ko, nekkul ci moom, dundul loolu. Lii Mame Ndiaye Savon di ko defloo nii, di ko manipuler nii, moom xamul loolu, du mbiram. Da koy day forcer. Ñun kuy forcer xam nañ ko, ay booy taawoon nan